Alquran, Alquran, téere Yàlla bi, téere bi la Yàlla wàcce si Yonent bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daara Musdalifa di daara boo xamante ni bii dañuy yëngu ci wàllum jàngaleem alquran, maanaam xale bi mu amee 4 ans ba ni mu amee 13 ans, mën nañ la kaa jëlal jàngalal la ko alquran. Non, du ñem ci jàngale ba kese, mais dañ la koy yaral ci wàllu diine. Ci nan dañ koy jël jàngal ko li nga xamante ni bii mooy ay asgar, ay xadis yoo xamante ni mënul ñàkk xale bi xam ko, maanaam ay fardul ayneem, ni muy jullee, ni muy wooree, ni muy joxe azaka, yépp loo xamante ni bii war na ci wàllum diineem, ci wàllu arab, ñu jàngal ko ko bu baax a baax a baax a baax. Daara ji nag, ku ci bëgg a indi sa doom, da ngay ñëw fii ci CDMA bi ci Zac Mbao, ñu ngi foofu ci cité yu bees yi. Da ngay woote ci 77 813 26 67 wala 76 643 94 72. Yar xale yi mooy suñu yitte ak jàngal leen diine.
Wàcce si Yonent bi. Alquran, Alquran, téere Yàlla bi, téere bi la Yàlla wàcce.
Léegi dañuy dem ci deuxième partie émission bi, oustaz, ci verset du jour yi nga xamante ni bii war nañ koo am tey. Ci biir alquran la nekkaat nag. Nekkaat beneen partie boo xamante ni dañuy génnaat alquran, mel ni ko traversé rond point bi, dem bay jéggi autoroute bi, duggaat yéegaat ci kaw tali. Mi ngi noonu, oustaz. Bi ñu demee ci qad aflaha al muminuun, alquran day wax ni baada auzu billahi min alshaytan arrajim:
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. صدق الله العظيم.
Ay yooyu nga bëgg daal ñu def ko yóbbal.
Waaw.
Waa suratul mu'minuun, saar wi sax bokk na ci programme bi.
Ah.
Waaw, bokk na ci programme bi.
Macha Allah.
Defe naa bu ñu jógee Isra fi la ñuy ñëw.
Teel naa ko cee dugal.
Ala kulli xaal, yow da nga ko anticiper.
Waaw,
Mais biñ génnee Anaam dugg Isra, Su ma juumul fi la ñu war a ñëwaat daal.
xol day gisee.
Ala kulli xaal daal, bokk na ci programme bi.
Incha Allah.
Ci commencement yi, parce que am na jikko yu Yàlla yim ci commencement saar wi war nañ koo jàngat, mooy qad aflahal mu'minuun sa kaw.
maa ngi koy Seen maa ngi koy seen.
Waaw kay.
Mais duma ko wax.
Alladina fi salaatihim ay mu ngi noonu. Léegi yow Amar, aay yi nga cuqati noonu ci biir saar wi, Yàlla dafay wax ne wala qad xalaqna al insana min sulalatin min tiin. Yàlla nee na moom mu bind doomu aadama, mu daal di jóge ci ban. Yaa ngi dégg? Muy maam aadama. Yàlla moom moo tibb ci suuf ban, bind ci aadama. Bi mu ko fa jëlee nag, moom aadama, mu sàkkal ko jigéen muy awaa. Léegi nag mu daal di transféré ci yaramu maam aadama, mu def ci ndox. Summa ja'alnaahu nutfatan
Allahu akbar.
fi qaraarin makin. Nutfa mooy ndox mi bàyyikoo ci ku góor di dem ci ku jigéen, moo tudd nutfa.
Mooy nutfa.
Yaa ngi dégg? Nutfa, benn toq ndox boo xamante ne moom mooy dem, daal di dem. Yàlla nag nee na fii qaraarin makin, maa ko def ci benn boîte bu dëgër.
Allahu akbar.
Ndaw si bu doon tëb ak lépp du duur. Yaa ngi dégg? Maa ko fa def, maa am fu ma ko placé ci yaramam. Summa ja'alnaahu nutfatan fi qaraarin makin. Yàlla nee na summa xalaqna nutfata alaqa.
Allahu akbar.
Ndox moomu bàyyikoo ci ndiggal góor dem ci ku jigéen, bu fa defee 40 jours, dama koy transformé, daal di koy jëlee ci ndox, def ko mu nekk alaqa. Alaqa moom mooy deret ju way. Gis nga par exemple Tabaski, bu ñu rendee xar yi ba deret ji yol, non, avant muy ñuul sax, par exemple bu yolee ba wow ba nga xamante ne nii boo ci lonkee ab bant mu topp la, loolu moo tudd alaqa. Gisoo, alaqa mooy lu ñu lonk. Wa allaqa thawbahu, yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Jàng ko, jàng nañ ko ab aaya ci alxuraan. Ah, falaa tamilu kullal mayli fatadaruha kal muallaqa. Yàlla nee na bul jël, bul takk ñaareel mbaa ñetteel mbaa ñeenteel, da di jël aaw bi fàtte ko ca biir néeg ba mu mel ni ab yëre bu ñu fa wékk mu àllaqa. Boo xoolee tamit Saar wi njëkk a wàcc ci alquran, suratul alaq. Saar bi njëkk a wàcc ci alquran, Yàlla mu ngi ko tudde deret jooju. Moo tax gis nga ñun musulman yi ñu war a jàng lañ.
Wallahi.
Ñun musulman yi, tubaab yi waruñu ñoo raw.
Non, non.
Ci wàllu médecine, ci wàllu dara.
Lépp a ngi fii nii nii.
Imagine toi, saar bi njëkk a wàcc ci alquran, Yàlla mu ngi ko tuddee deret jooju. Deret jooju nga xam te ne doomu aadama bu jugee ci mani yu dem ba commencé nekk deret ju way, deret jooju moom la Yàlla tuddee première saar iqra. Par exemple ñu bari ñu jaakaar ni suratu iqra, iqra la tudd. Yaa ngi dégg, da ngay dégg par exemple kenn naan jàngal suratu iqra. Bi maanaam saar wi suratul alaq la tudd. Al alaq mooy lan? Mooy deret ju way. Léegi nag doomu aadama ñaar bu ñu àndee sëy, maniyu bi bu demee ci ndaw si, bu fa defee 40 jours, day nekk deret, deret ju way mooy alaq. Moom la Yàllay wax fii, summa xalaq na nutfata alaqa, après fa xalaq na al alaqata mudga. Après gis nga yàpp deret jooju noonu, après nag day nekk suuxu yàpp. Mudga mooy yàpp woo xamante ni dafay tolloo daanaka ab dànk, dànku nit. Waaw, wala danku njaayeen, waxuma danku njóobeen, ah, dank bu ndaw. Yaa ngi dégg? Moo tax tudd ko mudga. Kon ndekete yow doomu aadama ci toqantalu mani yu la jóge, ndox moo xamante ne nii bu demuloon ci ndaw si, bu tóoroo ci biti da ngay daw dem raxas ko, rus nga génn sol yére muy takk sa yére. Doomu aadama foofu la jóge de. Après mu daal nekk deret, après mu nekk suuxu yàpp. Ah, summa fa xalaqna al alaqata mudga, fa xalaqna al mudghata idama. Yàlla nee na après nag ci biir suuxu yàpp boobu laay roof ay yax. Doomu aadama nii la ko Yàlla di bindee. Suñu yax yi, gis nga, Yàlla lii lañu nettale ci alxuraan, dañoo jox clé yi nag. Ñun jullit ñi, xam nga lan lañ ci am? Ma toog di ko firi, est-ce que ci jàkka yeeg, est-ce que pare nañ ci? Tubaab bi day dem di gëstu, di jàngat ba xam, indil la xale bi fan lay jaar, état bi yëpp mu koy topp di ko topp. Moo tax ñun musulman yi ñoo góor a njëkk jàng. Te beneen bi am na lu ma la bëggoon a wax. Xam nga nee naa la première saar bi Yàlla mu ngi ko tuddee deret jooju alaq. Lan la ko Yàlla commencé? Jàngal.
Jàng leen alaq yéen.
Lan la saar bi jeexe? Iqra. Lan la jeexe? Wasjud waqtarib. Mooy lan? Jaamu Yàlla.
Waaw.
Ab julli loolu la am ci kaw suuf.
Allahu akbar.
Xam nga julli lan la am ci kaw suuf? Jàng ak jaamu Yàlla.
Kese.
Waaye ñun xoolal, tubaab yi ñoo ñu gën ay hôpital, tubaab yi ñoo ñu gën ay école, tubaab yi ñoo ñu gën ay tali, lépp ñun musulman yi. Nañ xoolaat suñu bopp. Gis nga téere Yàlla bi dañ koo tooñ, wallahi la ñun musulman yi dañoo tooñ alxuraanu karim.
Wallaahi dañ koo Billahi.
Amuñu ci lenn lu dul diwu ak sangoo ak takk.
Kese.
Kese ak firi ñu naan eskay.
Ma faratna
Nañ dem jàngi ji ko. Ma faratna fi kitaab min shay.
Waaw.
Tubaab yi dem kaw, dem ci weer wi, dem ci xeer yi, fu nekk ci biddiw yi.
Xool lépp. Seetantal.
Ñun jullit ñi ñoo ci gën a yey. Tubaab yi nuur biir géej di gis lu nekk, ñun jullit ñi ñoo ci gën a yey. Te lépp Yàlla wax na ko ci alquranu karim. Yaa ngi dégg? Mu ngi noonu. Idama Ah, fa kasawna al idama laxma.
Du garaaw.
Yàlla nee na bu ma ca defee ay yax ba pare, ma daat koy wutal beneen couverture boo xamante ne nii der lay doon, mooy suñu der yi. Fa kasawna al idama laxma.
Yëpp Yàlla nag ñu koy defar ci biiru jigéen.
Yaa ngi dégg?
Instant boobu yëgoo ci dara.
Ndaw si du yëg dara. Yàlla di changé, di def ay yax, di monter bët. Yàlla xoolal yow fii sànq rek, gars yi bu ñuy monter affaire yi ndeysaan, eh roofal fii, indi lampe bi fee, defal lee fee. Xoolal nit ki ci biiru bi yaayam, Yàlla dina fa monter nopp, yaay du yëg. Yàlla monter bët, yaay du yëg. Monter bakken, monter tànk. Yaa ngi dégg? Def ko góor mbaa mu def ko jigéen. Par exemple mu def ko ay seex, seex yu góor mbaa seex yu jigéen, mbaa sax mu def ko seex bu góor ak bu jigéen. Yooyu yëpp Yàlla nee na moo ngi koy monter te yow yëgoo dara. Allahu akbar. Moo tax Yàlla daan ni fa xalaqna al alaqata mudga, fa xalaqna al mudgata idama, fa kasawna al idama laxma, ah, summa ansha'nahu xalqan axar. Après nag ma daal koy def nag beneen bind. Lan mooy ma def ko beneen bind? Summa ansha'nahu xalqan axar. Foofu nag bu la xam yi ne nañ Yàlla ne summa ansha'nahu xalqan axar, immaa ma def ko góor mbaa ma def ko jigéen. Ah, Yàlla daal ni nag, ah, Yàlla aka mën a bàkku. Mu daal ni waay waay waay, fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. Waaye Yàlla, man maa mën a bind waay.
Yaa mën a bind.
Waaye man maa mën a créer waay.
Waaw, yéen ñi si des du ngeen tus ay mannequin.
Yaa ngi dégg?
Teg ko seen waaw.
Yàlla nee na Ayo, maa mën a bind waay, fa tabaarakallah. Waaye màggal leen Yàlla waay, waaye fetasu leen waay.
Wallaahi.
Yàlla subhanahu wa taala nee na waay fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqin.
ahsanul
Waaye maa dàq bind, maa dàq créer. Wax nañ ne nag aaya bi Omar ibnu Xataab moo ko wax. Omar ibnu Xataab 18 aaya mu ngi ci alxuraan yoo xamante ne nii moom moo koy wax rek Yàlla wàcce ko. Nee nañ aaya bi bi mu wàccee fii la yemoon. Ah, summa ansha'naahu xalqan axar. Omar moo ne ah waay waay, fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqin rek. Jibril daal di wàccaat, daal ni yonent bi Yàlla nee na fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqin. Ndeysaan, moo tax Omar ibnu Xataab Yàlla daf koo mayoon loolu ndeysaan. Mu ngi noonu, fa tabaarakallahu ahsan. Yàlla nag nee na loolu lépp bu amee nag, Ba nga juddu ñëw ci àdduna, cëppi cëppi, layi layi, lu nekk nga dugg ci, ah, jaamu Yàlla mbaa nga nekkoon ci la la neexit. Ah, summa innakum ba'da zalika, après da ngeen di dee de.
Dañuy découragé.
Dee, dee moom day ñëw.
Waaw.
Waaw, Yàlla ina la mayituun.
Foofu la daane de.
Ba pare nag, summa innakum yawmal qiyamati tub'asuun, te bu yawmal qiyaamee dinaa la dekkalaat. Ba pare nga naan dekki mënta am, yow nekkoo woon. Hal ata alal insani hiinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura.
Mazkura.
Yàlla leen amoon na ay jamono yooyu existé woo woon, amoo. Man maa la amal, indi la ci àdduna, nga dee, man dinaa dekkil, nga ne mënta nekk ba yawmal qiyam. Summa innakum yawmal qiyamati Tub'asuun.
Tub'asuun.
Yàlla ne dinaa la dekkilaat, nga taxawaat, ma laaj la. Waaw, say jëf, li nga liggéey ci àdduna, sag ndaw ci lan nga ko paase, yaa ngi dégg, sag wér ci lan nga ko paase, alal ji ma la joxoon ci lan nga ko paase, yaa ngi dégg, temps yi ngay am temps am jot ci lan nga ko paase, sag dund ci lan nga ko paase. Juróom yi dinañ la ko laaj yawmal qiyam: shababaka qabla haramik, wa sixatak qabla saqamik, wa faraaxak qabla shughlik, wa ghinaaka qabla faqrik, wa xayaataka qabla mawtik. Aywa, mu ngi noonu, macha Allah. Aaya ji moo nekk suratul muminun, macha Allah. Yàlla na Yàlla subhanahu wa taala dafa dégg ak topp. Jazakallah xayran ya Ammar.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Fii nag ngay gis Sénégal, oustaz, ñuy yàpp Yàlla suñu borom di leen teg ci palaasu nit. Du ngeen jàng aay yi wala ngeen déglu ko.
Dëgg la.
Waxuma la dara aay yi, waxuma la doomu aadama, mais bi ko Yàlla defaree ba pare, oustaz, lim la bàyyil ci àdduna bi, préparé la ko, ñëw nga fekk ko fi.
Yooyu dinañ ci ñëw.
Ndox mi ngay dunde, bi ngay naan chaque jour rek, xamoo nan la Yàlla def ba nga jot si.
Bis
li ngay lekk, jën yi ngay lekk chaque jour, roof bi fu mu jógee, yooyu yëpp li jënti woo ko. Yow nga jël mbindeef bi nga xamante ne bi moo la koy transformé, li la ko andil, yow li jënti doo ko la ko defal de. Yow yaa ngi lijjanti ko la koy andil di ko sant. Boo waxee ay waaw.
Bis dina ñëw ñu jàng Ñu jàng abasa fal yanzur insaanu ila taami, ñu taxaw ci.
Nit ñi ci loolu, oustaz.
Incha Allah.
Boo waxee ñu naan ku santul nit doo sant Yàlla.
Waaw.
Waaye yow, man nan laa lay may 1000 francs jaarale ko si oustaz, ngay sant oustaz? Oustaz ku ko jox 1000 francs yi pour mu jox la ko, du man maa ko jox. Ka ngay sant kay mooy am ba pare nga ne ko maa lay sant ci indi bi nga ko indi.
Macha Allah.
Mu jeex. Mais nit ñi daal amuñu benn xalaat boo xamante ni bi seen xel yi kopp ci nekk. Respecté leen Yàlla suñu borom, du moroomu kenn fii nii, moo ñu bind. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin.
Macha Allah.
Yal nañ Yàlla defal dégg ak topp.
Jazakumullah xayran.
Yàlla nañ gën a respecté Yàlla suñu borom, respecté suñuy waajur, xam li ñu andi ci àdduna bi, xam li nga xamante ne bii moom la ñu Yàlla defal, bindal ñu ko, tegal ñu ko fii, préparé ñu ko. Tañ bàyyi xel ne nag loolu yëpp ginnaaw bi mu amee, Yàlla nee na dañuy wuyu ji ila rabbika yawma idinil masaq, incha Allah. Egg nañ ci cappaandaw émission bi, oustaz. Buñ toppee alquran fi lañuy toog ba bisi penc, incha Allah. Lan ngay tàggatoo?
Waa, xanaa di am mbégte rek ak kontaan te fa dëgg Yàlla damaa kontaan. Aaya yi Amar yi nga génne nii, vraiment am na solo. Yàlla na Yàlla barkeel. Di woowaat jullit ñi, di woowaat waa Sénégal, ñu gën a jàngaat alquranul karim.
Incha Allah.
Ak tamit jox Yàlla ci respecté islam.
Wallahi.
Message bii nag moom maa koy jox waa Sénégal ngir Yàlla. Ñun ay jullit lañ. Kaaba gi, Makka, yenent bi, alxuraan, malaaka yi, yooyu nañ leen respecté.
Wallahi.
Bu ñuy théâtre mbaa ñuy fo, yooyu buñ leen ci boole. Li tax ma wax ko léegi, bi may ñëw damaa nekk ci oto bi, dégg am ñuy wax ci rajo bi naan Makka xeer ya coonoy nen. Li ko waral nag mooy benn émission bu amoon, ndeysaan, suñu papa Mbay Peex, Yàlla na Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram. Pape Cheikh daf ko laaj, mu ne ba ma sonnee damaa dajale xeer yëpp far ko ni ko tàyyi. Wax jooju indi na léegi non, damay kii rek, damay jàllale message rek. Mais loolu bu mu tax Sénégal ñu ciy jaar di fowe yi nga xamante ne nii yenent bi daf ko doon def. Mbokk yi, Sénégal, ngir Yàlla, bu ñuy fowe alxuraan, bu ñuy fowe malaaka yi, bu ñuy fowe màkkatal mukarram ak kaaba gi ak ay sànni jamraak yooyu noonu, bi maanaa yi nga xamante ni dafa sell ci ñun, buñ koy fowee.
Dëgg la.
Loolu buñ ko boolee ci théâtre yi daal, maa ngi koy ñaan waa Sénégal. Aywa, jërëjëf, Yàlla na Yàlla barkeel.
Incha Allah dinañ Incha Allah.
Jazakumullah xayran.
Soxna si, looy tàggatoo?
Alhamdulilah, di kontaan bu baax si li ma bokk ak yéen plateau bi. Di kontaan si luñ ko fi def chaque vendredi. Di remercier ñi nga xam ne ñooy nekk seen ginnaaw écran di ñu seetaan bu baax a baax. Di ñaan Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp.
Amiin, amiin, amiin. Macha Allah, yal na Yàlla barkeel oustaz, liñ fi def lépp yal na ko Yàlla barkeel. Balaa may daaneel, damay sant ñi nga xamante ni bi ñoo nekkoon ci xarala gi, di ñu yombalal caméra ba nit ñi di ñu mën a gis. Incha Allah, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci beneen vendredi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aha, téere bi la Yàlla wàcce si Yonen bi.